Man du ma dem bay man xalama la ba kenn ko war a dégg dëgg dégg. Kon man kay maa leen di use. Man mi am sama kàddu di ko wax.
Dëgg la. Alors mais Karim, noo jàngatee li nga xamante ni moo am temps yi ci réew, rawatina ci espace politique bi? Muy scène de violence ñuy gis, wax dëgg neex Yàlla nag, mu nekk ay scènes yu nga xamante ni yu doy waar. Démb lu ñu gis mu am Saint-Louis, mu mel ni annoncé woon na les couleurs, parce que am na ñenn ñu alerté woon. Man dégg naa ay chroniqueurs ak yenn ci analystes yu alerté woon ni dernier virage bi Dakar mu war a nekk tase. Ñoom ñëpp ñu war fi tase. Tey jii ñi yore suñu kaaraange dañoo war a jël seen matuwaay, comme pour dire que ñoom xaaroon nañ quand même bi lépp situation. Xaaroon nañ ko tamit ba ñu déggee yenn ci ay propos mu jógee ci ku mel ni Abass Fall wala mu jógee woon ci ku mel ni Barthélémy ca Tamba. Nga sentir maintenant suñu woy politique yi dafa mel ni dafa am au-delà de politique bi ñu sekk leneen lu nga xamante ni ku ci nekk da nga koy denc sa xol, te militants yi après ñoom ñoo ciy payer les pots cassés. Mais ak lu ci munti am, démb bi nga toogee gis ci image yi, dégg li xew ci Saint-Louis ak réplique wala boog sortie bi nga xamante ni Ousmane Sonko def na ko ci mer ba futtu ni mu waxee ak xol, yow ban jàngat nga ci am?
Waaw, loolu xam nga man lii yëpp man dama ko waxoon depuis début bi. Depuis début bi laa ko wax. Boo seetee man bi ma génnee commencé am blème ak pouvoir bi fi nekk. Xam nga kañ la? Ñoom bi ñu toogee def un mois, xaw ma 3 mois, un mois matu sax, un mois, un mois et quelque, ci laa commencé di déconner ci kaw pouvoir bi, parce que lii laa yëgoon. Moom laa à chaque fois ni ñun ay lanceurs d'alerte lañ, c'est-à-dire ñun dañu bàyyi ba mu ne këtt na jon ñuy soog a wax. Man yu bëri yuy xew nii, dama nga xool ñaata vidéo laa def naan injustice day créer ay monstres. Ñaata yoon laa ko wax. Gis nga dëgg dëgg, Serigne Touba nee na dëgg fu mu amul, mu ne jàmm bu fa yendoo du fa fanaan, loolu bu fa fanaanee bu xëyee balaa fajar mu ñibbi. Dëgg dafa am solo. Léegi bu ñu demee ba ñu dem ba toll ci dimension am benn acquis boo xam ni lu ñu xeex la ba am ko, muy ku nekk war a mën a dégg dëgg. Ku yor pouvoir yaakaar ni yaa fi nekk, ñu wan ko ne nekkoo fi, Yàllaa fi ne. Taxawu ko mu jàpp armée bi, am ay général am, jël police bi def ci poosam, di fenloo policiers yi, ñuy gën def ay conférence de presse, di monter ay image, di def lu nekk. Nga gis ay général yu taxaw di dem di mater ay jeunes, ay gendarmes yu rey ay nit, di dàqa ji ay booy leen dóor ay fusil à pompe. Ñu gis ko ci digg dëkk bi, pouvoir lëmb taxaw def ko. Sénégal yëpp génn wan ko ne ko moom moo dëkk bi, réew mi bàyyi kenn moomu ko.
Te ba tey ñu bëgg mu leer.
Loolu du acquis. Loolu du acquis ba Macky Sall ci moom xam ni peuple bi peuple bu yeewu la, peuple bu déterminé la, du peuple bu ñuy fowee. Mu def ay lii laa xam ne fes. Ok, léegi bu keneen ñëwee, yow bu bëggee am jàmm, yow doo tàmbali fi Macky jeexale. Déggoo ma de.
Maanaam?
Maanaam boo dee nit nga, da ngay comprendre ni ñun fi ñu jeexale ak Macky, mais foofu nga war a tàmbale. Mooy d'abord peuple bi jugoon di xeex, lan lañ xeex, lan moo fi xew, nga commencé foofu ak sénégalais, soo koy dem nag jëm kaw, loolu moo lay noppal.
Peuple bi de injustice lañ doon xeex.
Merci, injustice lañ doon xeex. Liberté d'expression.
Oui.
Comprendre nga, ay abus de pouvoir, ay du n'importe quoi, ay arrogance.
Ah, loolu yëpp mu ngi ci injustice bi rek.
Waaw, arrogance boo xam ni mar day taali. Tu vois ce que je veux dire? Nga gis ay nit taxaw di saaga, dara doon ci fekk yooyu, mais yooyu dañ ko doon xeex, ñu xeex ko mu jar nag lu ne, parce que dafa am ay idées yu ñu amoon ak ay gëm-gëm yu ñu amoon ci réew mi. Waaw, léegi loolu bu ñu ko tàmbalee xeex ba agsi fii, yow boo ñëwee ñu jox la réew mi, dooni ah ñii day ñu am fulla lañ nag, fañ tàmbale woon moom xam naa ni foofu la ñuy tàmbalee ak man, fa ñu jeexalee fa la ñuy tàmbalee ak man.
Kon ñoom defuñu ko.
Defuñ ko, defuñ ko. Sama première altercation ak ñoom, xam la moo ko indi? Comme ñu ngi fi cité léegi les jeunes de Nitu Dëgg yi nga xam dañoo génn, ñoom dem ñoo nekk ci prison bi quoi. Ñun dañu bàyyi ñu ñëpp ak amnistie bi. Bi ñu bàyyee ci amnistie bi, man ma génn, ñun ñu bokk doon jël bi génn, ay membre de Pastef génn, gars yi génn. Alors mu am ci ay membre Nitu Dëgg yoo xam dañoo des ci kaso bi di déggante ñun téléphone, ñu dégg di leen nemmeeku, ñu gis ni booy Booy dem di expliquer, ñu dem ba booy def ay grève de la faim ci kaso bi, di woor ba pare bëgg di ndogu du jot, du ñu lekk, naa ñuy def grève.
Mais Ousmane Sarr ci la bokkoon.
Ma ne bu leen def grève de la faim. Ñu ñuy wax di wax, ma ne booy nag waruñu fan, waruñu korité ci kaso bi, loolu du am. Def ay quelques link contact, faale wuñu, wax def live, faale wuñu. Ma commencé aalu seen kaw, ne leen c'est pas normal ñun ñu toog, amnistie bi bàyyi ñëpp, am ñu ñuy bàyyi, am ñu ñuy tëj ci kaso bi, c'est pas normal. Faale wuñu. Ñu toog tuuti, kenn ci ñoom koo xam dafa dawoon, xam nga daw ni bu xër ña dugg Mali yii làqatu ji. Déggoo ma de. Bi xeex jotee ñuy xeex, ñun dañoo jàkkaarloog ñoom xeex, assumer. C'est-à-dire tey xam nga moom neex nga yor pouvoir, xam nga dafa neex nga yor pouvoir, xam nga yow gendarmerie ñoo lay escorter, xam nga nga taxaw di poster ci post Facebook raak dëggantaan lañ def ak Macky Sall boobu. Sonko kenn xamagu ko sax, di xeex ak moom ci ay imam yu mu jàpp leen tëj jën jiñ góor jigéen.
Mais ñooñu instant bi ñu ngi raak de.
Déggoo ma de, instant bii nii.
Waaw.
Instant bi raak dafa neex.
Ngay raag di gëstu di gis ay GIGN. Yow bu la neexee nelaw. Raag foofu, raag neex na fa de. Fi mu ne raag daa neex. Xoola fi mu toll nii, xoola wuy ma, fi mu toll nii ñëpp muuma sax day wax. Fi mu ne muuma sax day wax, muuma sax day expliquer. Fi mu ne ku mu neex wax. Maa ngi gis ay ñoo xamante ni mais ñi moom même en prison sax dañu amoon problème. Maa ngi gis ñuy posté, maa ngi gis ñoo xam ne ay ragal lañ yoo xamante ni ma gisee, mais damay ree, dama ree sànq, dama xool benn image, dama ree parce que damay fàttali ay affaire yoo xam ne non. Mais pour wax la ni en réalité fii xeex dafay neex fi mu toll nii, ndax pouvoir bi sa côté la ne. Man loolu laa wax. Waa léegi yow loolu yëpp su amee, ñun ñu xeex xeex ko bi xeex jotee, ay nit daw dem ñëw ñibbisi, dégg amnistie bi, daw ñibbisi. Bi ñu ñibbisee, justice bi jàpp leen, terewul jàpp leen, dugal leen ci kaso bi. Ñu dugg ci kaso bi, ñoom ñu lijjanti ak Macky Sall ba génnee seen nit kooku, mu rombaat suñu boy yi ci kaso bi, génnaat. Mais loolu yow Penda, bu doon yow du la metti?
Ah, kon lijjanti bi am na.
Ah, loolu ngay laaj.
Macky Sall nee na moom ma nee na moom kenn lijjantiwul dara ak moom.
Ah bon?
Waaw, Macky Sall lii la wax.
Ah, man de
Keroog ci seen permanence bi, Abdoul Mbaye, Abdoul Mbow di jokkoo ak moom au téléphone.
Waaw.
Loolu la ko wax.
Man di Sonko laa dégg mu ne waxtaan am na.
Waaw, mais Sonko bi mu ne waxtaan am na, dañuy juboo, juboo amul.
Non, xam nga waxtaan am na.
Waxtaan nañu waaye juboo amul.
Waaw, xam nga waxtaan am na.
Ndax lañ ko proposé woon, nee na àndu ci woon.
Waaw, man waxtaan am na. Dégg naa président Diomaye aussi mu wax mu ne moom am na benn moment boo xam ne sax moom doon na jéem a gis Amadou Sall. Loolu lu dégg nga ko?
Waaw.
Loolu am na wala am?
Waaw.
Kon du xam nga du saay wax, du saay wax de, ñoom ñoo ko wax. Mais dama ni bi ñu génnee ngañ de, bugguma citer non foofu mu génn, bi mu génnee.
Ah, mais Ngagne Demba Touré ngay waxal nag.
Waaw, mais bugguma nekk si am détail yoo xam bugguma si nekk, mais maanaam bi mu génnee prison bi. Ah, mu génn, ma ne nag mais lii c'est pas normal. Ay nit yoo xam ne dawuñu, taxaw dignement xeex xeex bi, tëdd si kaso yi, ah, ñàkkante ko, ñëpp génn, ñu bàyyi leen si kaso ba booy te noonu lañ ma ajoo nag, wan ma ginnaaw ba booy korité si kaso bi. Ça m'a fait très mal. May wax ñoo am non, justice bi duñ ko laal, xam nga ñun dañu équidistant, c'est-à-dire ñun dañoo ñëw yor pouvoir, mais dañu état de droit la, dañu nangam nangam. Foofu laa commencé xam ne yaa ngi gis roche, am na lu xew, am na lu xew, c'est pas normal.
Mais li ñu wax noonu aussi tamit, loolu Sénégalais doon xaar ci ñoom, parce que dañoo ñëw wax rupture, wax jub jubal jubbanti, donc ñëw di manipuler justice tamit, loolu woon ni na fi.
Woon ni na fi woon boobu ma bi ñuy soog a toog ci pouvoir bi, loolu lañ gëmloo nit ñi. Mais après toutes ces arrestations qui s'est passé, ngay gis ñu arrêté ay commissaire Keita ci ay délit d'opinion, ay Diomaye ak Sonko dañ doon xeex, ñu jàpp ko tëj ci kaso, yóbbu ko instruction, mel ni koy enquête crime yu grave yooyu noonu. Loolu dégg, loolu gisoo ko fi yow benn?
Waaw, gis naa ko fi kay.
Ok, donc kon man ma bëgg rek mu leer, c'est-à-dire ñun sosuñ dara, créé wuñ dara, ñun on a été très clair ci propos yi. Bi loolu amee, ñun dañu ne booy yi nañ génn wala ñun ñu dem buntu 100 mètres taxaw manifester foofu pour la libération de ces jeunes là. Maître Moussa Sarr moo insisté, woo ma téléphone, insisté, ñëw jàpp. Xam Maître Moussa Sarr moom nitu yàlla la, am foo dem am na ñoo xam mën na leen gàntal. Ma ne ko anyway, mu ne moom nañ ko may, dina si taxaw. Terewul booy yi, Maître Moussa Sarr yëg na si waaj, terewul booy yi korité si kaso bi, teguñu ko fenn. Seen nit ñëw dugg si kaso bi, def fa 3 jours, génnaat, te dawoon, génnoon fi dëkk bi daw. Booy toog ay weer ci kaso bi, toog si kaso ba korité ñëwaat encore, ba korité ñëw fekk leen si kaso bi. Foofu la affaire yi commencé ci amnistie boo xam ne ñëpp lañ bàyyi, loi d'amnistie bu bàyyi ñëpp. Loolu foofu la cool yi commencé. Léegi nag bi ma génnee di kaas loolu nag, ñu ne du fi amee. Lii de mooy di cool yi de, lii du fi amee, kii kenn du ko laal, mooy Malaka, mooy Superman, mooy Jack Bauer.
Oui, mais après.
Mooy non, attends.
Après, oui, mais après bi ñu bàyyee sa élément yi, foofu mënoo nga teggi sa tànk.
Fi ñu leen bàyyee moo neexul, te man après teg ñàkk ma teggi sama tànk. Après ay man wax ci ay fait laa ko teg, ñàkk ma teggi sama tànk de Penda. Après ni ñu doon déroulé, parce que man day maa toog ñu wax ma ni ma man sama kaa la tax mu doy waar, mais man ndey ju mili gi man damay toog ak moom, yor samay question di ko enquête, di laaj, muy wax, may tontu.
Moom Ousmane Sonko.
Waaw, dégg nga ma de.
Loolu mi ngi am ba tey wala?
Muy tontu, loolu amul am kooku am ma day yooyu fenn.
Mais lan la?
Loolu nga xam ne li nga xam dafa garaaw.
Mais war a mën a am ba tey.
Ah, man de les portes sont ouvertes de, man maa ngi nii de ak samay live, ku ñeme rek. Man moom maa ngi samay question yu baax, bul sonn, bul sonn. Man moom xoola, xam nga man ñun moom xoola, ñun xoola, ànduñoo kenn, faruñoo kenn, kenn fekkul suñu bët, ñun kenn fekkul suñu bët. Fii politique moo fi nekk, religion nekku fi. Maanaam affaire yi ñuy topp nii du religion. Fii kenn du fi sëñ bu mag bi, ñëpp a yem, même pied d'égalité. Ñun bët boobu la ñuy xoolee ñëpp, c'est des hommes politiques rek. Toog taxaw, ñu posé la ay question, nga wax ñu lu leer, ñu laaj ci ay caisse noire, nga ne dafa xaram, indi xaram ak dagan, dugal diine. Du man de, man ay vidéo laa lay wax ni yow Penda, yow bu li ma wax bu la jaaxalee rek, yow cliquer rek, yow dugg si internet bi yow. Déggoo ma de. Est-ce que comprendre nga may expliquer, Penda?
Oui.
Voilà, léegi xoola, ñu jógee si loolu, ñuy wax ay question caisse noire, nga ne dafa xaram, Dugg ci affaire religion, wax ci diine, wax ci ay gàmmu, màggal, mu expliquer carrément dafa am budget bu ñuy voté Assemblée nationale boo xam bu ñu ko defee, c'est pour les gàmmu, tout ce qui est religion. Fu timis jotee booy caravane, fu la julli fekk, fu la julli fekk booy caravane de campagne 2019, arrêté nga caravane ba di julli ci digg tali yi.
Mais ba tey mu ngi koy def.
Waaw, mais def man maa taxaw akapes boobu, ñoom jotaguñ ci pouvoir bi de. Akapes fi ñu doon defee meeting bi ak jumaa ji benn la, dafa collé. Pour te dire, jumaa ji bu ñuy noot doo ko dégg, tàkkusaan, tisbaar, tàkkusaan, timis, gée.